Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Waaw, pour mu seet après dina gérer mooy sama problème.
Kii ma bëri xaw ma dëmm la, xaw ma rab la. Lii nii nekkul ay bëñ, lii du ay bëñ kese.
Liggéey duy bëñ.
Lii du ay bëñ.
Dafa métti affaire daa xóot sax.
Man maa ngi gis YouTube bi de, waaye ba léegi seetaan ma de. Ñu may kii vidéo bi rek, am grand combat laa doon seetaan rek.
Lii jaaxal, lii du ay bëñ. Bëñ yoo xam ne mel ne ay peel, bëñ yu mel ne ay peel di gas, di gas, gas sama tànk ba muy sama tànk bi xóot, lu may lu mu yàgg muy gën a metti. Léegi nag infecté na. Ouzin, bu dee dégg naa da nga am dangar, il faut ñu lugg la, il faut ñu lugg la. Dimbali ma rek nga jëm Rasulullah, nga fexe sama tànk bi lu ma ci dal nag en cas ëllëg di nga am problème, parce que lii nag lii du ay bëñ kese, ay peel nga yor, ay peel di gas. Xoolal lii, mu ngi musuma gis mel ni Ouzin. Man sa xarit laa, bu dee da lay tooñ wala ñam lu la kii ci man, mën nga dimbali ma, parce que lii nii du ay bëñ kese, musuma gis su mel nii. Lii du ay bëñ kese, barke Yàlla du ay bëñ. Sonn naa trop, waaye Yàlla baax na. Bëñ yoo xam ne mel ne gaynde, mel ne gaynde, yow ko segg, mel ne segg, gas sama tànk, sama tànk yi xóot mel ne segg, musuma gis lii du ay bëñ. Sa taadu xóot, yow war nga maa matt nii ba matt ba naroon mattaale sama sulli bi. Lii ma yow lii sa yaram dafa war a daw ci lii, yow lii boo gisee sa yaram dafa war a. Te nag dégg naa nag da lay lugg, te xaw fa la war a luggee. Bi jaan nga bindu jaan nga yor, jaan bu la màttee da nga koy lugg, yow dama laa war a lugg, lii nii lugg la. Li nga def sama tànk bi nar maa rey, xooloo def loo ci gis muy gën a métti, lu ma gis muy gën a métti, lii du neen ci bëre rek nga bëgg maa lekk nii, lii du yoon. Waaye Yàlla baax na. Xamoon naa ni yow doo nitu kese. Ba ma la jàppee kay ngay xiiru, yow ngay xiiru di xiiru sama tànk bi, di xiiru bi te gaynde gis sama tànk bi di xiiru ci suuf, dafa xiiru. Yow kay li la doxal loo, yow kay li la doxal loo xiiru la. Sa xiir yi métti yooyu xiiru doxal la. Man musuma gis su metti lii, musuma gis su metti lii sama àddina. Ba ma la xëccee nga doxat laa xam ne di nga am la métti. Ba ma la koree da doxal gi nga doxat moo tax nga mat sama tànk. Yàlla ba na sutura. Garçon yow muy tëgg làmb ji, waa Sénégal gépp lu ma dal en cas mën naa dee fii suba wala ginnaawaat lu ma rey kii ma rey. Sama yaay ji matt ba sama tànk bi ubbeeku ni fël la. Yaay xoolal gis sama tànk bi, musuma gis su mel ni sama àddina. Lii bari la ay xale dañuy fo, maa ngi yow dañuy fo, nga téye sama tànk bi nar koo lekk nii, lii du yoon aussi. Te sama fii laa la may naa la oto aussi, lu baax laa xaw ma noonu tànk bi nii lay mel. Léegi nag sonn naa Sénégalais yi, lu ma dal kii la, sama yaay ji ma def lii. Te en plus sama bereg yow da nga ko jëlee xool dem ci ay sëriñ lu ne, man def ma fenn di naan ci fas kalaat di naan ay yaaw af yooyu fa laa.
Mais Pawlish Diaw, démb sénégalais yi gis nañ la nga ànd ak moom dem fi nga xamante ne moo di Sen TV, mais boobu waxoo dara sa tànk bi. Sénégalais tamit ndax lii tamit dinañ gëm ni tamit da Ouzin matt bi mu la matt moo x fii.
Ku ne xam ne àdduna infection am na ci àddina.
Waaw.
Lii dafa def infection bu metti. Infection des dents la def, dafa def infection des dents déjà. Infection médecin bi day lii dafa def infection de dents. Waaye li nga def yaa ngi may gaañ. Dafa def infection de dents la def, dafa def infection des dents la def déjà. Kii damaa bëggoon rey, ba ma ko koree mu doxot, xam naa ne doxot googu am na gàcce, il faut mu matt matt bi moo indi lii. Sama tànk baa ngi infecté. Mi ngi métti pour Sénégalais lu ma dal ñu xam ne sama yaay jee ma ko def, muy Ouzin Keita moo ma def lii, moo ma def lii, bindu maamam bi mu yor. Man ba ma ko sëggalee muy xiiru laa xam ne kii tuñu jógee te bi xam nga xeexoon naa nga man leen gisuma nit mus laa gis, mais billaay wallaahi ba ma sëggalee, ba ma ko sëggalee bu dee gisuma facochère, Yàlla ma ko seen rasulaay facochère, xiiru facochère la def, xiiru facochère bëgg a lekk sama tànk bi. Lu ma dal yaay Keita, lu ma dal yow la, yaa ma def ni sama tànk. Ok, baax na.
Mais aussi tamit sénégalais lan nga leen di wax tamit, parce que ñu bëri tamit kaf lañ ko jàppee woon ak foo na, mais ndax lii tamit yoon la ci biir ay mattanteeg yooyu ba gaañu gaañu bi di ci am?
Parce que déjà du nit, Dañuy foog, damay foog yow moom, man sama lépp foo la, parce que dama ko yërëm, parce que ni mu bindoo la bindu lëppaa lapp, ni mu bindoo bindu Superman, ma jàppee ko Superman. Ma xam ne kii damay fo ak moom, mais nag jëlul affaire yi fo. Lu ne def naa ko pour sagal ko. Ouzin, lu ne def naa ko, fay naa këram, musu bugguma koo wax, fay naa këram ñaari yoon. Ouzin, fekk naa ko ci ay tolof tolof, ma génne ko ci, waaye mais xamul ni man damay fo. Bisu jaga na am nañ Turquie, bisu jox ma 1 million, ma yëkkati 1 million yi ma yaat ko Ouzin. Barke salaatul faatiha, ma yëkkati 1 million ma yaat ko Ouzin, nga xam ne ko am naa ci moom yërmande. Parce que ni mu bindoo Ouzin, dama ko bëggoon a jël en charge, ñu opéré ko. Parce que Turquie am na ñuy kon ñi def chirurgie. Wax naa ñu def chirurgie pour ñu opéré yaram bi, def ko chirurgie, Ouzin nekk ni normal. Waaye moom dañ ni bindam yaram bi dafa am ay machine ci biir. Ouzin, xanaa xamoo Robocop la, machine da koy taal. Yaram bi yëpp ay kii la, ay fil la, biir bi yëpp ay fil la. Lu la réer Sonatel mi ngi ci biir Ouzin bi, lu la réer Sonatel. Barke moo xam biir bi am na wifi, am na antenne, lu loo xalaat am na décodeur biiram bi. Ci biir am na lépp, am na puce. Ouzin puce lay jël pour mu daw, puce lay jël. Moo tax chaque fois muy indi Ouzin day jël puce, carte puce am la yor ci biir bi. Ouzin Robocop la, Ouzin li nga koy machine da koy daw ay contact. 0040 164 mooy kotom. 004 64 mooy kotom. Xam naa xam moo tax ba ñuy bëree. Kotom bi dakaa réer, biiram bi machine la. Biiram bi machine.
Mais sénégalais yi nga xamante ne aussi ñoo la doon supporter, du bëggoon nga am ndam, lan nga leen di wax?
Kontaan naa ci Sénégal yi, Sénégal yëpp mën nañ faral parce que xam nañ nitu jom laa, du ma ñàkk bañ am ndam. Di nuyu sama xarit, sama lépp, muy Cheikh Diop Baye Yane ma, yal na ko Yàlla defal jàmm. Cheikh Diop Baye Yane ma, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla may xel mu dal. Maa ngi nuyu sama xarit Cheikh Diop Baye Yane ma. Wasalaam.
Wasalaam, macha Allah, di kontaan bu baax a baax a baax, waaye aussi di ko ñaanal Yàlla tànkam bi taneeg jàmm. Ndax it waaw, gars yi jàppoon nañ ni comédie la, mais à la fin nii la mujjee defan. Ñu ngi koy masaw bu baax masa.
Sama koy bi bugguma feeñ, sama koy bi bugguma sama koy bi feeñ, ñu sama koy bi sama.
Ndu Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.